Wéetal Yàlla, si bëggante, amour bi ñu war a am. Ku nekk war ko am pour son prochain. Ku nekk bëgg sa mbokk. Kullu muslimin yajibu an yuhibba axuhu. Ku nekk da nga war a bëgg sa mbokk. Wa taawanu, wax nga ko, alal birri wa taqwa. Muy solidarité. Waaye itam yéenante li nga xamante ni moom moo di jàmm. Mel ni valeur yooyu ñu fi lim, naka lañ mën a def tey jii nii, gannaaw buñ ko téyee jox ko njaboot gi, waaye itam naka lañ mën a def ba njaboot gi, buñ leen ko joxee, ñoom tam ñu mën ko téye?
Ñoom ku ñu mën ko téye, dëgg la, dëgg la.
Naka lañ mën a def ba njaboot gi mën a téye lekk boobu?
Mën a téye loolu. Ah, oustaz, laaj bu am solo la. Njaboot gi, niñ leen koy joxee mooy à travers l'éducation.
Yar.
Dafa am nag lu ñu naan éduquer et enseigner.
Mais gars yi nee nañ léegi yaratuñ, dañuy yafal.
Dañuy yafal, waaw. Xam nga, damay faral di wax ni toujours la mission d'un enseignant, c'est aussi d'éduquer. Xam nga, da ngay xamal nit ki, tu l'enseignes, da ngay def ci moom ay xam-xam, xamal ko ni lii moo baax, waaye fexe ko ba tàggat ko ci, mooy tarbiya bi. Tarbiya bi, tarbiya ci jikko nag ak ci doxalin, kooku dafa am solo. Doo jël rek def xam-xam ci moom, mais aussi da nga koy tarbiya.
Dafa am looy laytaaye xam-xam.
Dafa am looy laytaaye xam-xam bi, am noo koy tarbiya ba nga xamante ne nii loolu jikko yooyu dina nekk ci moom. Damay faral di wax jàngalekat yi ne leen nit da ngeen war a doon ay exemple. Ndax xale bu la nawee, bëgg la, day bëgg a mel ni yow.
Dëgg la.
Moo tax yow it fexeel ba yow mi xale yi di xool chaque jour ngay nekk ak ñoom, fexeel ba am un comportement exemplaire.
Dégguma la, sëñ Ibou Séni, monsieur Ablaye Thiaw, dañ ma sa waxtaan, maa ngi koy nuyu laay waxtaan, Ibou Séni Thiaw laay. Ñu waxtaan, mu ne ma xale yëpp, kër goo dem, xale boo ne ko wax ma classement Barcelone, mu wax la joueur yëpp.
Dëgg la.
Waaye xale bari na kër yooyu dem, xale boo ne jàppal ma am ma ba naasi, mu am problème.
Wallaahi, wallaahi.
Pour dëggal li ngay
Dëgg la, dëgg la. Donc xale bi doo yem rek ci di ko jàngal, mais aussi da nga koy yar, da ngay inculquer ci moom ay valeur, nga doon nag modèle am. Waaw, da ngay war a fexe ba xale yi, parce que ñun dañoo nekk ak ay mag, fexe di jéem a niru niru lu mag yooyu rek, ba tey ña nga ca nag te dabaguñu leen. Kon fa tabarakallahu, xale yi nga xam ne ñu ngi xool ci ñun it, moo tax nañu fexe ñun it defaraat suñu toogaay rek. Nañu fexe defaraat suñu toogaay, fexe it xam ni naka la ñuy doxale ak naka la ñuy waxee ak naka la ñuy jëfee ak fan la ñuy teg suñu tànk.
Teg sa te fi ñuy teg sa suñu tànk, mag ma dafa ànd ak doom ji, ñuy dox. Mag maa ngi jiitu, xale bi topp si gannaaw. Mu naan xale bi: "Xoolal fi ngay dox balaa ngay pakkasalu." Xale bi nekk: "Man say tànk rek laa topp."
Wallaay.
Maanaam way jur wu ne, looy def rek fegal.